Sunu mbokk ahlu sunna yi de, du ñëpp nag, waaye ñenn ci yéen day dañ may jaaxal, parce que man mënuma comprendre def sama vidéo ngir sensibiliser nit ñi am compréhension ci ne wuute yi ñuy am ci diine ji wartalal bañante. Loolu moo nekkoon sama thème ci sama vidéo boobu ngeen ma sonnalee rek, ku ne di taf, ku ne di wax. Benn jubluwaay laa ci am, mooy sensibiliser nit ñi ñu am dégg-dégg, am compréhension kane mbir yi wuute nañ rek warul tax ñu bañante. Ma indi woon gàmmu comme exemple ak bidaa. Bidaa bu rafet, ñi ne am na, fan lañ ko teg? Ñi ne amul, fan lañ ko teg? Jëluma ci nag benn leeral naan kii li mu wax mooy dëgg ak kaa lu mu wax du dëgg, parce que loolu nekkul woon sama thème. Jóguma woon ngir leeral loolu, damaa jógoon ngir sensibiliser nit ñi ngir ñuy bañ a bañante ngir ne wuute daa am. Nga xam ne dinañ waxtaan ba jóge fa te kenn ku ci nekk doo ëmbal sa mbokkum jullit ne kii daa bon moo tax mu gëme nii, parce que loolu amu ci yoon. Mën nañ nag débat, débat moom dama koy nangu bu baax, parce que lu am solo la. Doomu aadama yi, gëm nga sa gëm, keneen sa keneen gëm-gëmam, débat amul benn problème, parce que ku wax sa gëm-gëm teg ko ci pénc mi, nit tontu la. Nit ka la tontu nag, jarul ngay def vidéo di ko xas, di ko saaga, mais dajaleen ngeen débat, live yaa ngi fi, débat leen, mais débat bi na ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak dal, ànd ak jàpp ni ki ngay waxal sa mbokkum jullit la. Soo paree léegi, buñ ne allahu akbar, yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk danga naan ko may ma ma dem julli ji jàkka ja. Kon ay mbokk jullit ngeen. Ma wax ñu bari nag taf samay vidéo, kii daal mooy genre nit yoo xam ne bëgguñ kenn mer. Waaye yow da ngaa bëgg kenn mer? Yàlla da la fay bind pour nga wàcc fi di merloo jaamam yi. Yonent bi nee na: bashiru wala tunaffiru, dee leen bégle te bu leen dàqe. Yassiru wala tuassiru, yombalal leen nit ñi mbir yi te bu leen leen ko jafeel, parce que nit nag soo ko merloo ba mer, boo ko woowee du la wuyu. Ca loola ngeen topp ma waxal sa position ci gàmmu. Ma ñëw ne leen sama position ci gàmmu mooy bu fekkente ne gàmmu mooy sant Yàlla ci juddug yonent bi, te yaakaar naa ne dëgg-dëgg gàmmu ñi koy def ñépp, boo leen laajee dañ naan dañuy sant Yàlla ci juddug yonent bi. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moo njëkk a sant Yàlla ci juddoom, ndax da daan woor bisu altine. Ñu laaj ko lu tax nga di ko woor, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, bés boobu ci laa juddu. Ma ne man bàyyi leen ma doyloo woor altine, loolu mooy sama position. Waaw, sama position mooy yem ci samay woor bisu altine. Man ci façon boobu laa koy defee. Lu tax ma koy defee ci façon boobu? Parce que man dafa bokk ci sama gëm-gëm, man sama gëm-gëm, te yaakaar naa di ngeen ma may liberté ma wax ko, tooñu ma kenn, mais dafa bokk ci sama gëm-gëm, mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, amoo droit defee ko neneen lu dul nim ko defee. Man loolu laa gëm, moo tax ma yem ca loola. Ngeen ne ma léegi nag damaa war a jóg rek dajji gàmmu. Pourquoi ça forcément man ma jóg di dajji gàmmu? Wax naa li ma gëm, wax naa li ma gëm. Li ma gëm daal mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal nii la ko defee woon, man noonu laa koy defee. Am na ñu may laaj lan moo tax nga bëgg a jël woor altine tuddee ko gàmmu. Waaw, bu fekkente ne baatu gàmmu, gàmmu ñi koy def dañ ne mooy sant Yàlla ci juddu yonent bi, man ma ne man sant Yàlla ci juddu yonent bi laa wax, sant Yàlla ci juddu yonent bi. Gis nga woor altine googu, yonent bi da ka daan def ngir sant Yàlla ci juddoom. Kon kay bàyyil ma def ko man teyam ca. Waaw, keneen ku neex nga def la la neex, du tee nag man su fekkente ne damaa bëgg wax li ma gëm, nañ ma may liberté ma wax ko. Bu dee da ngaa bëgg ñu waxtaan ci, ñañ ci waxtaan, mais buñ ci waxtaan tamit, lu tax boo ma waxee ne ma lu tax doo ko def annuel comme man ni ma koy defee, mais buñ ciy waxtaan man ak yow foofu laa ne mais bañante waru faa am. War nga maa comprendre ne ah waaw, moom de lii tax mu di ko defee nii, daa bëgg a roy yonent bi salaa sallam, bàyyi ma ma roy sama yonent. Mais pourquoi ñu war a xasante? Pourquoi ñu war a saagante? Man loolu mooy sama problème. Tant que affaire bi mettiwul rek du neex. Ah, jullit yi nañ bennoo. Dëgg la nag, bennoo gi du mës a am, maanaam wuute bi dafiy mës a nekk, waaye comme mbon ñu ngi koy xeex te mbon du fi mës a jóg, kon bennoog jullit ñi dañ ciy mës a woote, donte que ne jàpp nañ ne du gaaw a am wala du mës a am.
Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ziar, ñu ne Yàlla sunu Borom mu boole ñu defal tawfiq, defal leen ko. Xam naa bokk na ci li ñu war a njëkk jàngat, te man dama ko ciy jàngat ci njógu bidaa gu bees yi nga xam ne ñoo jóg ngir daal di xas waa sunna, xas manhaj ahli sunnati wal jamaa, défendre waa bidaa, sàng leen, defaral leen seeni awra, sàngat leen. Bokk na ci li may jàngatee ci seeni wax mooy jëkk natt gi ngay natt xéewal Yàlla defal ci topp sunna. Xéewal googu fokk natt rek wees na ko. Dayoo bi day lenn ci dayoo xéewal googu day feeñ ci seeni wax. Da ngay xool seeni wax suñuy ñëwee di jéem a défendre bidaa, di xeex sunna, seeni wax ni ci Yàlla di rocci leer, ni muy doonee wax yu waaye di wax yu suufe, wax yu juyoo xam-xam, wax yoo xam ne kuy doog a tàmbali ci sunna sax da ngay xam ne kii li ñuy wax ni wute nag li ñu xam ci Alquran ak sunna. Bal dañuy tabbi ci ay njuumte yoo xam ne kii doo ki gën a suufe ci jullit bi sañu ko réere. Ma soon topp seeni wax da leen yóbbu ci taan ci diine. Xam nga yëg nañ ko wala yëguñu ko, da leen yóbbu ba leen yóbbu ci bés bu ñu ci wéyee mën na leen génn ci lislaam, ndax dañuy jël ay mbir yoo xam ne yu teer à teer la, yuy xuus di ca jaxase. Nañu tàmbale rek Abu Jandal ci li mu tàmbale. Abu Jandal dafay wax ne li muy feeñal mooy moom am na liberté wax li mu gëm. Allahu akbar. Ndax ab, waxuma la ab sunnit wala ab jullit rek dina fekk ci bunt boo xam dañ fay wax ay nit dañ lay wax lii nga wax daa wuteeg Alquran ak sunna, li nga wax ni riir la, ngay tegtaloo liberté. Loolu xamewuñu ko loolu ci lay. Ban liberté nit ki sañ a am ginnaaw ba waxee ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Ban liberté la nit ki wax ci diine sañ a am? Ban liberté nga xam ne ñuy gën a tuuti l'islam, ki ci gën a ki nga xam moo gën a féete su koy jël ci martaba ci l'islam, moom lii da koo xam. Moom xam ne moom waxee ne moom jullit la, mooy dafa jébbalul borom bi, al islaamu lillah bi tawhid, mooy dafa jébbalul borom ci kennal ko, daf ko jébbalul ci kennal ko, du ko bokkaale ak dara, daf ko jébbalul ci kennal ko, ci bëgg ko, du bëgg lu dul lu mu bëgg moom. Leneen ku tabbi ci lu borom bi bëggut moom du ko bëgg. Loolu dinañ ci ñëw ci ñaareel tomb bi. Dafa jébbalul borom bi ne daf koy topp, inqiyaadu lahu bi taa. Dafay toll lii xale yu ndaw yi lañ koy jàngal, ñi xam nañ koy dugg ñooy tàmbale. Dafay jébbalul borom, dafa wommatul borom bi ci topp ko. Kon naka la nit ki waxee man jullit laa, ñu lay wax ne la yow li nga wax ni réer la, nga naan am naa liberté. Ban liberté nga am? Ban liberté nga am fekk sunna nga ko yemale ak bidaa? Ban liberté nga am nga fekk waa sunna wute waa bidaa, nga jël seen wute googu def ko wute goo xam ne wute gu mën a nekk la? Ban liberté nga am ginnaaw ba nga waxee ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga jël ay nit yuy wax ñoo xam ne xam nga ni seen diine dañ koy jëlee mooy cay génn, sama baay nee na, sama maam nee na, fañ jëlee seeni mbir mooy ci ay mukashafaat, fañ jëlee seen diine mooy xaddathani qalbi rabbi, fañ jëlee seen diine mooy li seen sëriñ di wax ne Yàlla mooy wax ak ñoom. Nga ne jël ñooñu seen diine yooyu nekk nga leen koy jéem a waxal ne am nañ fi nga lay buñ ko teg. Ban liberté nga am ci loolu? Ban liberté nga am fekk ay nit ñoo xam ne dañoo jëlu bis ba su ñëwee ñu cay dàq ay jaamu Yàlla, yemuñu dafay jaamu Yàlla bal di ci defi bokkaale, ndax gàmmu gi ñuy def am na lu bari bokkaale, dañuy wuti, dañuy dem ci ay bàmmeel dafa ñaan, taxaw di ko wax. Nga xam loolu dëkk ci dëkk ba, nga taxaw di rafetalal la ñuy def, di ko askanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare taxaw nañu am naa liberté. Ban liberté nga am yaa ba jëntal? Wallah, lii mooy réer, lii mooy la Imam Ahmad daan wax naan na moytu ki nga xam ne wuteeg sunna mu tabi ci fitna, ndax fitna Yàlla di wax naan falyahdhari alladhina yukhalifuna amri an tusibahum fitna. Fitna googu mooy ashirk billahi subhanahu wa taala. Ban liberté, ban liberté nga am, ban liberté nga am mën a taxaw daal di ne da ngay rafetal waa bidaa, te da ngay rafetal, xam nga leen tappale ñuy nekk mooy dañuy fekk mel ne dañuy wax ak ay extraterrestres. Ñoom xam nañ bu baax ñi ñuy waxal. Dafa mel ne dafa amoon ñaari nit ñu doon toog, ñoo xam ne dañoo ñëw di topp alquran sunna, ñëw ba ci benn masala ñu werante ca, wala boog sax ñu am ñu wute rek ci li nga xam ne mooy masala ki naan bida xasana bida ci benn mbir, wala boog sax ñu wute ci loolu rek. Fekkoon sax loolu la baatil la, waaye ñoom xam nañ baax ñi ñuy waxal, seen pas-pas ñu am, xam nañ ko baax. Moom moo la gën a xam tijaani pas-pas ñu am, la ñu gëm, la ñuy def ci la ñuy gëm ci gàmmu gi. Bala dem dañ ba gàmmu gu gàmmu di jàpp yow bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xas ñooñu, xam nañ ko baax. Waaye xam na ko, day bàyyi loolu yëpp teg ko fële, ñu daal di koy dugal ne ah gis nga ñoom ñoo am nañu lay ci loolu. Xoolal ñi ngeen moo leen ku leen gën a yées ci kaw suuf. Xam na gàmmu li fay xew, xam na ni loolu yëpp da koy bàyyi fële. Mu ne waa mu ñëw bëgg nax nit ñi, gëmloo nit ñi ne waa sunna ak waa li nga xam ne ñooy sunna ak waa bidaa ñoom seen wute rek dafa dellu rek ci ay wute yoo xam ne ñii am nañ fu ko teg, ñii am nañ fu ko teg. Bari moo ne am naa liberté. Te day wane Yàlla ni muy xottee leer ci seeni wax, ni muy dindee leer seeni wax, ni muy suufalee seen xel. Waaw, su fekkoon ne yow fekkee am nga liberté, fekk ay caaxaan nga koy dëgëral, fekk lu Yonent bi sallallahu mu leer nañ nga koy jéem a jox doole, am nga ci liberté. Waaw, kon ana ñun ndax amuñu liberté ñëw fekk ne la su wax caaxaan la? Su fekkoon dañuy daay léegi tegtaloo li nga xam ne mooy yoon bi nga jël, sa yoon istidlaal mooy liberté, ku nekk wax li nga neex. Waaw, li nga amee liberté wax say caaxaan, wax sa kuréel, noonu la waa sunna amee liberté ñëw wax seen li nekk ay caaxaan la. Xool diabolisé bi dañoo jël ñenn ci waa sunna, sa wax jii nii ku ci ànd mënatu la bokk ci waa sunna li ngay wax nii, ndax sunna du ab tariqa moom. Gis nga dañuy bëgg lañ bëgg def nit ñi ñi seen njuguk ànd sàmm waa bidaa bu bees, liñ bëgg def ci xolu nit ñi mooy nañ jël sunna rek def leen comme ab tariqa ñu nangulante. Xam ne di yaa di dem ba daal di nangul murid yi, nangu dubi bi nangu ñul woon, ñu nangu laayeen nañ léegi nañ sunna nañ nangul ñi rek nekk ab tariqa mu nekk gëm li nga gëm. Lii mooy li Abu Jandal di woote. Wa dañuy jël nag la sunna di def nga xam ne moom mooy cosaanu diine ji. Yàlla sunu borom moo ñu wax kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Ñoom loolu ñuy jël daal di koy tuddee saagante dugg ci xaste. Ana saagante ñoo ne lii bidaa la, nit war a koo def. Borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoom lañ xam ci sunna, ñoom ñëpp ci loolu lañ jaar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj ci ñoom Cheikh Ibn Baz, Cheikh Albani, Cheikh Ibn Uthaymin, nga yëgaat tuuti ulama Najd Ahmad Wahab, nga yëgaat tuuti Cheikh Islam Taymi rahimahullah. Léegi soo demee ci salaf saalih, balaa ñu ñëw salaf saalih ci wàllu mawlid, boroom xam-xamu sunna yi dañoo ñëw daal di bind ci taxaw ci daraja moom loolu lay jël daal di koy tuddee saaga. Ba pare ne am naa liberté wax loolu, waaye ñun amuñu liberté wu ñëw ne la yow ci caaxaan nga nekk, cay tappale nga nekk, li ngay wax nii dëppoolu waa sunna ci nekk. Xoolal lam ca toftal lépp muraawaxal rek mooy fexe ba jël li nga xam ne mooy rafetal bidaa, mooy waa bidaa mu ngi leen wutal lu ñuy rafetal seen mbir la ñuy wax dañ ko teg xadiis, mën nañ koy déggee nangam nangam la jubluwaaye moom mooy fexe. Waaye waa sunna moom la ñuy saaga lu ko tudde. Waa sunna moom ñoo ne lii du bidaa gu bon la, loolu saaga la. Mu jël loolu tuddee ko bañante, ne kon moom dafa ñëw la muy bañ mooy mbir mi indi bañante. Yaa bañantel yow, ban lislaam nga jàng? Ban lislaam moo tere ñu bañ nit ki ca la muy def ci lu bon? Ban lislaam moo tere ñu bañ nit ki ca la toll ca la muy def lu bon? Lislaam moom dafa tabaxu ci alxubbu fillah, Wal bughdu fillah, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Nit ki képp kantanam, kéem kantanam dafa war a bañ la Yàlla tere, dafa war a bañ munkar. Ñëpp xam nañ moo tax fu xale la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp gis munkar na nga ko dindi ci sa loxo, soo ko mënut ci sa làmmiñ, soo ko mënut ci sa xol, mooy bañ ko ci sa xol. Abu Jandal moom bidaa gi bañ ko ci xolam, waaye yemul ci bañ ko ci xolam, waaye dafay bañ moom, dafay xeex moom ñi nga xam ñoo koy bañ seen làmmiñ, jël lool di ko saa di leen tudd ay saaga. Fekkoon ne li muy wax dëggu la ci moom, mooy yoonu kufur googu mu jël, mooy liberté di ko woote woo ci diine, loolu yoonu kufur la, waxu mu yéefar la, waaye yoonu kufur la. Kon yoon boobu mu jël sax sàmm ko nam ko war a sàmmee. Da su fekkoon ne sàmm na ko kon dafay naan, waaye ki jàpp ne bidaa moom munkar la, lu bon la, kon kooku moom daa war ci moom mu daal di koy jéem a soppi ci làmmiñam, su ko mënta soppi ci loxoom, su ko mënut ci làmmiñam mun ko ci loxoom, daa war ci moom mu daal di koy naqarlu ci xolam. Bañ jëf ji dafay làmboog bañ nit ci la mu tàbbi ci bidaa la, mooy doo bañ léppam, waaye lam ca tàbbi danga koy bañ. Mais ngi mel ne waaye ñëwoon fekk ñuy wax naan ngóor jigéen baaxut, di teere nit ñi la nekk ci ngóor jigéen, ngóor jigéen taxaw jàkkaarloog ñun ndax ñu ngóor jigéen bu la ñu di défendre seen ngóor jigéen. Waa ji digg fële daan nañu waaw gis ngeen de ñoom de am nañ seen liberté wala boog am nañ seeni lay yoo xam ne day ngóor gi am nañ lay de yoo xam ne ci léegi ñoom day lislaam terew ko te di école lañ ko teg. Par exemple la léegi nag waroo leen a bañ, waru bëgguñu bañeel gi am seen diggante. Ngóor jigéen bi jullit la, su fekkee ne mi askan bopp lislaam, waroo leen bañante, bu leen bañante. Xala waxi suufe gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadiis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boppam moo ñu wax ci xadiis ne ñu bépp bidaa te yow Jaabir day wax ne Yonent bi sallam soo xadiis boobu soo xutba mi wax xadiis bët yi dana xonq, mu mel ni danaan dafay mer. Yonent bi da doon mer, bët yi xonq ba mel ni danaan léegi ngi ñëw, am na ab wala bokk am na armée buy ñëw bu leen di attaqué. Te lay waxee kullu bid'atin dalaala, iyyaakum muhdasatil umuur, maa ngi moytu moom mbir ñu sos. Ba muy wax loolu ñëwagul, Yonent bi doon mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay nit tàmbalee di feeñal mbir ak jamonoom, ñett ñu ñëwoon fekk yéen fekk ay soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen yéen doon jaamoo ba yooñu tudd, ba soxna yi tudd leen yéen doon jaamoo, ñu mel ni ñu xaw a xeeb loolu. Kii ne man dootuma damay julli rek, dootuma nelaw, kii ne man damay woor rek, dootuma dog, kii ne man damay kii ne man damay dootuma damay kii damay julli guddi dootuma nelaw, kii ne man damay woor dootuma dog, kii ne man dootuma takk soxna yi. Ci yeneen riwaaya am ñeenteel ko ne dootuma lekk yàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax loolu dafa mer ba xonk cur, dajale nit ñi maa baala xaw waa ji loolu la ko jàppee mer googu nit di mer su gisee bidaa, moom daa jàpp nit amoo ci droit loolu. Moom na droit moom du mer, moom adaful iman gi mu waroon am ci mer, moom merutul ci loolu, moom loolu defu ko problème, waaye li mu def problème mooy ñuy mer ci loolu. Mu ne kon wartu indi bañal. Lan moo wartu indi bañal? Nit ki tàbbi ci bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy xadiisu Abdullah ibn Mas'ud mi ngi ci Saxiix Muslim. Yonent bi nee na maa min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun wa asxaabun yaxuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi thumma innahaa taxlufu min ba'dihim xuluufun yaquluuna maa laa yaf'aluun wa yaf'aluuna maa laa yu'maruun Faman jaahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jaahadahum bi lisaanihi fa huwa mu'min, wa man jaahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa waraa'a dhaalika min al-iimaan habbatu xardal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut ab yonent bu Yàlla yónni lu dul yonent wa dina am ñu ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom, wóor ko, di ko dimbal, di ko jàppale. Ñoom la ñuy def mooy la yonent bi di wax, ñoom lañuy jàpp ci sunna yonent bi, ñoom di topp ay ndigalam. Waaye mu ne ñooñu suñu wéyee rek dangay gis ne am na ñeneen ñu leen di wuutu, ñuy wuutu yonent yooyu, wuutu ñu leen doon topp. Ay nit lañ ñoo xam ne lañuy wax duñ ko def, lañuy defit kenn du leen ko diglal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu de ku jàmbaar ak ñoom ci sa loxo, kooku ab jullit la. Ku jàmbaar ak ñoom ci sa làmmiñ, ab jullit nga. Ku jàmbaar ak ñoom ci sa xol, ab jullit nga. Te loolu mooy li gën a tuuti ci ngëm. Abu Jandal lii la ñuy bañal. Dañuy ñëw fekk mbir ne lii bidaa la, gëm ko, mu gëm ko moom, ndax dafa jàpp ni dañuy caaxaan, dafa jàpp ni dañuy fo, gëm ne bidaa la, gëm loolu, ñëw di ko xeex. Mu ne ñu war a leen ko xeex, daal di indi mañal. Dañu toog waxtaan, waxtaan ci lan mooy dialogue yi nga xam ne mën nañu faral wax dialogue islamo-chrétien. Lii rek moo ko indi. Mën nañoo toog waxtaan, xool da Isa doomu Yàlla, doomu Yàlla, ñoo bokk réew mi, dañoo war a bëggante. Fii leen leen mbir mi tollale, fii leen leen mbir mi tollale. Mooy dañuy ñëw toog fu leen toll ci mbir yi. Nañ doon woowee def dialogue islamo-chrétien, la ñuy woon def benn dialogue islam bi wala ànd sunna ak waa bidaa, maanaam tradition hérétique dañ koy tuddee. Am na ñu toog daal di waxtaan. Waaw, yow lii bidaa nga, waaw lii man ni laa gëm, lekkee la gëm, après ñu la defee suba. Xam nga ne caaxaan moo nga xam loolu ci la ñu nekk, ndax ay at nit ñaa ngi wax di leeral, ñeneen wax. Léegi mu ne léegi lañ bàyyi loolu, ñu bàyyi inkaar bi, toog waxtaan. Mooy dialogue yi nga xam ne tappalekat yi ci politiciens yi, saa ñu bëggee fexe ba am lu ñu bëgg a bàyyi, ñu woote ko. Nafsu shay la Abu Jandal def, nafsu shay ci diin Yàlla ji. Te politiciens yi àdduna lañ nekk, moo seen tappale yi da defoo nañ ne woon ñu dialogue, tappale yu mel noonu la Abu Jandal bëgg indi ci diin Yàlla ji. Mooy nañ dialogue, dialogue ci lan? Islam xam mooy ñëw leen, yaa ahla kitaab, taalaw taalaw ila kalimatin sawaan baynana wa baynakum. Ahlal bidaa, ñëw leen ila kitaabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ila kitaabillahi, ila sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Lii la ñu xam diggante si waa bidaa. Ana toog dialogue fan la déggee ci salafu saalih ñu doon toog waa bidaa dañuy dialogue? Dialogue mooy lan? Waxtaan ci mooy lan? Ahlu sunna li ñu xam mooy woote waa bidaa, daawa leen ñu ñëw. Yenn saa yi ñu bañ, mun am munaadara. Abu Jandal ñëw moom mën nañu léegi bi ne léegi nag waruñoo bañ. Saxaaba yi, Abdullah Ibn Umar, Ibn Rajab indi na ko ci téere bi Fathul Baari, dafa ne Abdullah Ibn Umar mos naa dégg benn waaye muy noddu di neexal, di ondu lay baat. Waaye ñoo ne Ibn Umar: uhibbuka fillah, dama laa bëgg ngir Yàlla. Man ko ubghiduka fillah, dama laa bëgg ngir Yàlla. Ibnu Umar ne ko man dama laa bañ ngir Yàlla. Lu moo tax Ibnu Umar daal koy bañ ngir Yàlla? Mooy ne da doon jël na mu doon noddee dèjà, da koo defee ci anam goo xam ne daa wuteeg na ko Yonent bi sallallahu doon defee, dem noddu la. Léegi moom wax na doomam na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen tere jaamu Yàlla yi jigéen ñi ñuy dem ci jàkka yi. Doom ñi ne ko man dinaa ko tere. Mu daal na ko yow ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga dem dinaa tere, wallahi dootuma wax ak yow. Dañ waxul ak moom ba muy faatu, donte ba daa faatu ci anam fan yu gàtt ci la faatu Abdullah Omar. Ci benn la mu xaalafa xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Omar dawul wax dëgg yow. Abdullah Omar Waa ji ne ci benn xadiis ci la wane noonu ak doomam, mere ko, hajur ko. Waa ji nee na nit ñoo xam dañuy woon nit ñi ci ay gàmmu, gàmm yi ñu xam nañ koy defee. Fële Moustapha Sy taxaw fële saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ay waxam, wax yu rëyam, ñu taxaw gàmm gi yëpp pendant balaa muy ñëw ay fan ñuy jàng ay xasaayid, ab xasida nga xam ne mu làmbool mooy jël rububiya jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël xam-xamu Yàlla bi jox ko yonent bi ëppal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shirkiyaat. Seen cérémonie su ñëwee ñu yëkkati Ahmed Tidiane, gën a def seen xol bëgg ñooñu. Xawma nga dem bàmmeel waa nga dem gàmmu ñeseen yi wala nga dem gàmmu, loolu yëpp waa ji xam ko. Mu ne ñu loolu bu mu indi ngeen meree ci ñi, bu mu indi bañeel ci ñiy def lu mel nii. Loolu mën nañ ko layal, dañ koy dugal ci ki nga xam ne moom gis na ne bidaa xasana am na. Mu ne loolu moom Abu Jandal mujaddid moom moo ñëw xolam ibbeeku, moom moo xam loolu, ñëw du ci woon nit ñi ci loolu. Wallah fii lañu toll Sénégal, ci nit ñoo xam ne dañuy woote woo sunna. Saxaabatu kiram bidaa yi su ñu mënoon a dindee ci ay yat dañ ko doon dindee ci yat. Wala Umar al-Xattaab ba Sabiix ñëwee jël yenn aay nga xam ne damay suba di ko tàmbale tasaare ci nit ñi, ba ko Omar xëy woowe ba mu ñëw yatam la jël du ko dóor ci bopp. Kon ne ko fekkee damaa bëggoon a damaa bëgg a rey, rafetal la sama rey, fekkee da ngaa bëggoon suba dañ xam ne sama suba dañ na. Omar jël ko yóbbu envoyé ko Égypte mais sax mu mat at ñun ñu toog di leeral ni bidaa ba ne leeral xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jandal ñoo ne da ngeen di xasante, da ngeen def nii, da ngeen di indi bañeel di jël jullit ñi. Waaye moo am na droit loolu, waaye ñun amuñu droit, amuñu liberté ci ñëw daal di koy wax ne li ngay wax ne caaxaan la, wuteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuteeg yoonu salafu saalih. Abu Jandal ba tey ci vidéo bi nee na li tax muy kon mu jëf jëf doom boobu noonu di wax ne di defaral waa bidaa seen yoon, di jéem a wax ne kon ñoom la ñuy def ci bidaa, bidaa gu rafet la, lu mën a nekk la, teg nañ ci ay lay, dañ leen ko war a nangul. Loolu mooy wax ji yëpp, loolu la. Mooy li ko tax a jóg mooy fexe ba jullit ñi daal di booloo. Mu jàpp ne dafa am xel, kon mu ne daf ñuy jéem a jiitu fuñ ko foo xam ne jàpp na ne fa lañ koy jaar, mooy wuute gi xam na ne moom dina am, waaye nag loolu du tee ñu daal di wax ne nit ñi nañu booloo. Waaw, gis nga Yàlla ni muy rocci leer, ndax kon moom jàpp na ne bokk na ci liy yóbbu nit ñi, jàpp na ne li nga xam ne moom mooy tax nit ñi féewaloo mooy inkaarul munkar. Allahu akbar. Moom jàpp na ne kon liy boole jullit ñi mooy ñu bàyyi di leeral bidaa, ñu bàyyi di wax nit ñi lii bidaa la. Kon loolu moom jàpp ne loolu mooy problème bi, loolu mooy indi féewaloo. Kon lii ñàkk indi féewaloo mooy nga nekk ci bidaa ñu jëm ko koo rafetal. Te fekkoon ne dinañ xalaat rek Yàlla dinduut leer ci seen ci seen ci seen lañuy ci seen ci seen ci ci li nga xam ne mooy seen xol. Waxuma leer yëpp nag, mooy ci la ñuy wax nii. Dina yëg ne li muy wax nii mooy dafay ñëw di teggi moom Yonent bi sallam solution yi mu joxe, moom dafa ñëw di ko teggi. Waaye sax balaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla su boppam ci boppam moom moo ñu xamal ne solution yi gën a gaaw ngir daal di woote kon ci booloo googu moom muy wax. Waaye sax bal lan mooy solution yi? Mooy digle lu baax, tere lu bon. Ban Yàlla daf ñu xamal ne digle lu baax, ñàkk digle lu baax, ñàkk tere lu bon mooy liy indi féewaloo, wala bokk na ca lañ xam mooy indi féewaloo yi. Ndax képp ku xam ne Yàlla sunu boroom wax Aaya bi xam mooy ñëw nit ñi di ko répété lu bari, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñëpp na ngeen jàpp ci buumuk Yàlla gi. Mooy ñëpp nañ ci jàpp, bañ a wute. Mooy am na benn buum nga xam moom Yàlla ko jàpp ci, moom mooy lislaam, googu mooy alquran, buum googu mooy li Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ci lay wax jàpp ko bañ a wute, bañ a musa wuute ci buum boobu. Mooy lan? Mooy bu kenn dem jàpp beneen buum. Képp ku jàpp beneen buum, dañoo nga jël sa buum boobu di ko nduróoleeg buumu borom bi, dañoo war a wax nit ñi ne sa buum bii du buum borom bi. Abu Jandal boobu dafa ñuy wax ne déedéet, ku jàpp indi beneen buumam jàpp ca, ngeen jàpp leen seenu buum, ngeen jéem a waxtaan nag xool noo leen def buum yooyu ngeen jël def ko benn buum. Waxuñu ne na diw sàngam nañ bàyyi seen buum de, déedéet. Daanaan buum waa ji buumam bi mu jàpp nii buum la goo xam ne buum guñ ko mën a nangul la, kon nangul leen ko buumam, ngeen toog waxtaan nag xool noo leen def ba ku nekk jàpp ci buumam, waa ngeen boole buum yi. Moom loolu la jël daal di koy def li nga mooy solution. Waaye soo seetantalee li Yàlla sunu borom wax moom, Yàlla sunu borom ba mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, daf ñu xamal ne loolu xéewal la, mooy booloo gi. Wazkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Waaye ba muy aaya ba ca topp Yàlla def ne waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar ulaa'ika humul muflihun. Yàlla nga xamal kon nag na bokk ci yéen ab kuréel, ab xeet, na nekk ci yéen ab nit ñoo xam ne dañuy digle lu baax tere lu bon. Nga xam ne kon mooy i'tisaam boobu wala boog ñàkk wute googu Yàlla daf koo teg ci kaw ngir ñu bañ a wute. Kon foog mu am ñoo xam ne dañuy digle lu baax tere lu bon. Kon loolooy wàññi wuute gi. Abu Jandal ne nañu déedéet, loolu di leen ko tege fële. Léegi moom digle lu baax loolu tere lu bon loolu dañ ko weccoo lan dañ koy weccoo mooy dialogue assise nationale. Wallah lii bokk ci biir yi reetaan loo di jooyloo, al mudhikaat al mubkiyaat ci la bokk. Te day jàpp rek xel la ñuy wax, dañ jàpp nag instant yi nag dañoo wax ba dóor nit ñi, te li ñuy wax wallahi du dara. Wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr, wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar ulaa'ika humul muflihun. Ñoo ñooy ñiy texe. Mooy am na ñu dul texe ñoom, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci munkar, nekk ci bidaa, ak ñi nga xam ne ñoo leen di bàyyi ci munkar yooyu. Wala Yàlla lam ca teg toftal bi ci saasi, wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahum albayyinaat ulaa'ika lahum adaabun aliim. Te ñu wet ñi nga xam ne bu leen mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo wuute woon seen ginnaaw, wala ñi jiitu woon wuute leen, wala ñi mu leen mel ni ñi nga xam ñoo leen jiitu dañu wuute ginnaaw ba leen dëgg ñëwee leere. Gis nga al yahud dañuy dugg ci wax ji, te ñoom al yahud bokk na ci li tax Yàlla sunu boroom daal leen di mere, mooy ne lii ñu Abu Jandal di woo ñoom ca lañ nekkoon. Mooy ñoom su nit defaan munkaram daawuñu ko tere. Kaanu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu labi'sa maa kaanu yaf'aluun. Moo tax Yonent bi xadis mu ne ñu al yahud ñoom bokk na ci li nga xam ne moom la leen Yàlla meree, mooy lan? Mooy ne nit da daan def lu bon ñu tere ko ko, su ko bàyyi wut suñ tasaak moom ca suba ga du tax ñu daal di koy dara xew, dañuy ànd ak moom, lekk ak moom, naan ak moom, def ak moom li nga Abu Jandal di woo ñoo bañ. Lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisaani Daawud, ala lisaani Daawud wa Isa bni Maryam dhalika bima asaw wa kaanu ya'taduun. Kaanu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu labi'sa maa kaanu yaf'aluun. Loolu Abu Jandal jàpp ne bidaa bokkul ci munkar moom, ndax mën naa génn nañu bidaa bokkul ci munkar. Kon jëmmi Damay wax lii ngir ngeen ñëw booloo ñu jullit ñi. Sansanatun naarifuha min axdar, loolu amut njëriñ. Laa yusminu wala yughni min juu. Waxi jaaxaan kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam gi mu xam loolu mooy ci xadis bi mu lim bokk na li mujjee dénk jullit ñi, ci li mujjee dénk jullit ñi ci ab mbooloo, xadisu Irbaad ibn Saariya. Dañ ne ko dafa mel ni da ngay tàggoo, loo ñuy dénk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jamu wax daa ñëw teggile Abu Jandal di wax. Yéen daf ñoo wax liy indi loo xam day xewi. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ixtilaafan kathira. Képp ku juddu ci yéen wala ku dund yéen da gis wute gu bare bare bare. Ndax nag yonent bi sax lu ñuy def nag, ndax dañuy dialogue ko Abu Jandal di wax, te dañuy bañ a digle lu baax te lu bon, dañuy noppi fekk bi daa toog ñu doog di ko rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alaykum bi sunnati, maa leen diggal nga jàpp sama sunna wa sunnati al-xulafaa ar-raashidin al-mahdiyyin. Bidaat ci daat fii dañoo wute ci bidaa, dañoo wute ci gàmmu. Yonent bi sallallahu wax lu leer nañ ne su wutee amee kon ci gàmmu gii nii, dellu leen sama sunna, sama sunna xulafa. Ñoom lañ doon def. Ñu dellu ci xulafa rashidun, ñoom duñu gàmmu. Ñu ñëw di wax nit di leen xulafa rashidun gàmmu, ngeen di jàpp ca Abu Jandal génn, da ngeen di xase, da ngeen di merloo ñi, nañu futtu. Wallahi ma la maqtullahi ashaddu min maqtihim. Merug borom bi ci seen bon yi moo gën a moo tar ñoom ci seen mer. Comme ni Yàlla waxoon yéefar ya.
Du tee nag man su fekkente ne damaa bëgg wax li ma gëm, nañ ma may liberté ma wax ko. Bu dee da ngaa bëgg ñu waxtaan ci, ñañ ci waxtaan, mais buñ ci waxtaan tamit lu tax.
Merug borom bi gën a tar seen mer, ñu leen di woo ci ngëm, di leen woo ci sunna, ngeen bañ. Nañu mer bu fut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax moom dafa leer, moo dafa dana wute dina am, bu wute amee nag lu ñuy def, dellu leen sama sunna, sama sunna xulafa. Ñu dellu fa gis ne xulafa ñoom daaw ñu gàmmu. Ñu dellu si ci nit ñi di leen wax ne xulafa daaw ñu gàmmu, ñoom ñu mer. Abu Jandal ni kon bu leen waxati ñoom li ñu nekk bidaa. Yéen sax daañu xamal ne li indi mbir yëpp mooy dañ koo sos muy gën a leer, iyyaakum muhdasatul umuur. Indi maa leen tere mbir yi ñu sos ginnaawam. Ñu xool xam ne gàmmu dañ koo sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxaw di leer di dañ koo sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jandal déedéet, bu leen ko fi waxee. Mi ngi wax joo xam naan ngeen damay dajji, kan moo la nga dajji? Yow li lay digal mooy nga dem jàngi diine, defaraat sa alluwa ci sunna ba xam la may sunna. Kenn wax la nga dajji. Ah, ba léegi bokk ba ci ndax dajji. Mais ne moom ne nit ñi da nga war a dajji parce que na nga dajji ko wax nga dajji yow da nga, mais doon yaa ngi dajji, da ngaa ñëw dajji sunna te saxal bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax kon ci lim ñu mujjee nu xamal nañu ko ne bidaa yii nii mooy lii indi wute googu, comme ni ko Alxuraan indi. Ñu ñëw kon di leeral nit ñi ne leen di leen leeral bidaa, nga ne ñooñ di leeral bidaa la ñuy def dafay indi wuute ci jullit ñi. Ana lii ak man am naa liberté, kon am nga liberté wu ñëw fekk waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy joggat. Daal di mu tudd ci ne moom day gàmmu, xoolal ma leen, foog mu wut ak tur ngir fexe ba ñee bañ a mer, mooy damay gàmmu man, damay gàmmu. Moo xam ne ñii ni ñu jublu ci gàmmu moo ko xam, xam na Yonent bi fi mu jëm. Ñii ñoom dañuy desu juddu Yonent bi sallam ñooy dañuy def ay jaamu Yàlla, ñoom di jàpp ne bis boobu bis bu baax la, bis la boo xam ne jaamu Yàlla dañ ko fay ful. Bal am na ñu dem ba gënale ko, bàyyi ngees mën ko gënale sax ci Laylatul Qadr, ne moo ko gën. Ñun jël mbëggeelu yéen soppi ko, ñu jàpp ne bis boobu mooy bisu mbëggeel, mbër bërikat yeeg sumbkat yeeg làmbkat yeeg tëggkat làmb yi. Bis boobu ñëwee ñu wane feeñal puukare woon, ñoom dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man jël def ko meyaar bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soppi mbir yëpp moom mu xam. Mu ne loolu lay tëkkaleeg def ko bisu feet, bis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woor, dañu xam ci lislaam te bisu feet kenn ko woor. Ana lii ak leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su du jëmmi mu woor lundi, Xam nam doon wooree jeudi, ñu xam lu tax mu woor ko, ñu ko woor, dañu xam ne sunna dañ ko cay topp. Waaye ne lii ak lële. Yonent bi sala woor ab bis, xamle la tax mu woor ca bis ba, nekkul jëmmi sax bis war la judd. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam woor na benn, doon na ko boole beneen bis bu juddu ci bis boobu, muy bisu alxamis. Nga xam ne kon woor gii nii daa am lu ñu ca jublu, góoteeg ñay gàmm ñoom lañ ca jublu. Nga ñëw ne léegi yow loolu ngay tudde gàmmu yow, di ndax nit ñi nag. Man la Yonent bi doon def laay def, daal di cay yem. Yow da ngaa yem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon. Moo ca su fekkee da nga jàpp ne loolu yëpp gàmmu la, su fekkee ne gàmmu woo ci bisu bi jàpp ne mooy bisu juddam, da ngay tappale kese. Su fekkee woor gi ngeen doon def lundi mook lii ñuy def ñoo yem, nga taxaw nga ne yow da ngay yem ci ni salama, ngay caaxaan kese, da ngay tappale kese. Dara warul laa tere nga dem gàmmu ji. Waaye loolu yëpp fexe ba wax loo xam ne soo ci génnee ba wet gële moom du la mere. Am na wax yoo xam ne wax yi kuy jaxasal nekkul waxu koo xam daa bëgg nit jullit ñi booloo. Mooy wax yi ñenn ci waa sunna yi, ñenn ci waa sunna yi, ñenn du ñoom ñëpp nag. Xool waxi jaxase yooyu ci koo xam ne moom nee daa bëgg jullit ñi booloo, moom mi ngi bëgg a jaxase waa sunna, bëgg la sunna yéen ñaar ngeen. Am na ñoo xam ne ñoom dañoo yor, dañoo baax, ñoom ñooy ñi nga xam ne comme politique yi dañuy doxee la rek. Du sàngam politique sàngam mi dafa yaroo, dafa baax, moom dafa kii tappalekat yi même nas gis nga même yoon la, yoon tappalekat yi benn la, diine jëkk politique jëm dañuy jël di sàngam daa réew, dafa fitna la, di sàngam moo yaru mu baax. Jaxase fa lay tàmbali. Loolu la ba jaxasee nit. Yow kii dafa yaru, kii daa baax, moom dafa noppi, kii moom dafa nitu fitna la, dafa réew, nangam na nafsu shay. Léegi dañuy ñëw ne waa sunna lay jaxase. Léegi waa sunna dafa am ñoo xam dañoo yaru, dañoo noppi, ñoom duñu radd kenn, ñoom duñu radd kenn ñoom. Ñoom mën ngaa say ñoom be ñoom ñu baax ci biir. Am ci ñoo xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy bañal nit ñi seen i liberté. Gis nga jaxase yi. Su ko defee waa sunna taxaw, ñaari groupe daal di taxaw. Bon, ñoo jàpp ne sunna xisb la, benn mbir la boo xam ne daa am ku ko moom wala carte membre nga ci duggee. Dañoo ne waa sunna rek dina xalaas, am nga ma daanu kiiraay. Ana waxu koo xam ne ngaa bëgg a boole jullit ñi, noo ñëwee jëlaat ñuy soppi te gàtt gi wutal waa bidaa, ci ko wutal gàmmu, mënoo koo wutal ñi lay dal yow. Su fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jël yoonam di ko xotti, di ko sos, di ko di réeral nit ñi, loolu moom Abu Jandal mën na koo defar, mën na koo baale, waaye moom mënut a baale moom ñu ne moom ay waxam a caaxaan la, moom ay waxam moom koo yàq mu defaraat ko, wala dina bëgg a defaraat ko. Waaye sunna Yonent bi sallam koo yàq garaaw, ñu ko wutal ngànt, toog daal di ànd ak moom. Aw jëndal ragal Yàlla suñu borom. Moom ay caaxaan ci àdduna bi lu gaaw la, nga dal ci li nga nekkoon. Te it àdduna dara jaru fi di joggati sunna yéen, dara fi jar, dara dafay jarul dara. Waatu ba nag di daj di joggati sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee neexal waa bidaa, def ko ci sa alal, def ko ci li nga moom, waaye bàyyi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn wax lu nga daj, waaye kenn du nangu nga ñëw fekk waa sunna ñuy def leen Yàlla subhanahu wa taala digal, di leeralal seeni mbokk caaxaan yi nekk, ngir yërëm gu leen yërëm, di leen xëcc di daw ak ñoom jëm àjjana. Yow nga ñëw taxaw da ngay taxaw ci diggante bi, karkaral leen, wëy des na bopp ci sunna. Ragal Yàlla sunu boroom, nga xoolaat sa bopp, nga xoolaat na nga meloon avant balaa ngay dugg ci nga dugg jamono yii nii, na nga meloon, ndax yii daan nga ko def. Yàgg ngaa dégg waa sunna di radd, bala nga doon ànd, bala nga doon def émission nga tax Fa la gënoon taree ngir sa jàppale leen. Kon lan moo changé? Lan moo changé diggante bi? Lan moo fi wecceeku diggante bi? Ba nga mën a ñëwaat taxaw di ragal waa bidaa seen digg, ragal Yàlla. Te lii mooy conséquence jaxasoo waa bidaa, lii mooy conséquence u jege waa bidaa, lii mooy conséquence u bëgg a dund sunna te kenn du la mel. Laa bëggoon a indi ci leeral ci kàddu Abu Jandal yu suufe yi. Li muy wax nii teg ko ci Alquran, teg ko ci sunna, ci xalaat boppam kese la ko teg. Wallahu taala aalam.